Ndax ñama daan gënuma leen.
Aha, dañoo am ndey ak baay.
Gënuma leen, mënuma leen. Yàllaa ñëw may ma ndam. Ñu koy sant bu baax, sant suñu borom bu baax a baax. Caatu Waalo tamit dama koy sant bu baax, xam nga lu tax? Seydina barki Serigne Babacar, Caatu Waalo moo ma def mbër.
Moo la def mbër.
Waaw. Xaw ma sama prochain adversaire.
Mais Léegi sa ce qui veut dire que sa prochain adversaire?
Caatu Waalo def na ma mbër. Xaw ma kan la.
Lan lay def?
Mais Caatu Waalo moo ma def.
Waaw, léegi kooku lan lay def?
Kooku, Seydina, est-ce que xam nga ne fuul yi gën a tàng, fuul yi ñu dugaloon Sëñ Touba mi ngi fi? Xam nga loolu? Bato yi gën a gaaw, yi ko gën a metti mi ngi fi. Am na wala amul? Mais Bamba bu disponible pour dem ci loolu moo fi amul.
Dégg naa la.
Dégg nga ma?
Dégg naa la.
Ñooñu noonu dinañu raw, dinañu daj loo xamante mburu du ko daj ci fuul.
Say prochain adversaire.
Adversaire, xaw ma ka muy doon nag.
D'accord, léegi sànq au début da nga mën am na ay boo yoo xam ne ay tapet am noo waxee. Da nga ma ne la da nga fi gis ay tapet, nga ne ma ah, yaa fi gis tapet.
Seydina, làmb ji xaaj bi yëpp dañuy ruux.
Ok, xaaj bi yëpp dañuy ruux.
Barki alxuraan.
Yow yaa wax loolu.
Waxuma la ay booy, xoolal suñu génération.
Waaw.
Dañ ay tapet la.
Booy, man gisuma fi tapet nag.
Barki alxuraan, ay ragal.
Yow yaa fi gis ragal.
Xoolal.
Sa adversaire rek. Yow li ma rek, yow ñu war a ñëw rek jël avance bi.
Dégg ma.
Ñëwal.
Xoolal ay Njaay Tin.
Njaay Tin, rakku Tapha Tine.
Dañuy wut yoon.
Bu Bawol mbooloo.
Dañuy wut yoon.
Ousse, bul tax ma ne la da ngay sóob. Ousse, xam nga Njaay Tin, xam nga Bawol Bawol boobu.
Xoolal ay loxoom la yor di dóore.
Waaw.
Ñun ñu yor suñu loxo.
Booy.
Defe naa kurpeñ moom.
Attention, attention à Njaay Tin.
Maa mais yow da nga fay gis kurpeñ bu rey nit.
Yàlla bu ma ko gis.
Voilà, xam nga gisoo fii Njaay Tin day entraîné, ñuy entraîné.
Mais Ngaaka Blindé la, kooku dafa yéeme.
Wallaay du jël.
Ci bëre.
Eh.
Door na fi mbër mu wàcc sama kanam.
Man dóor ma fi mbër, man dóor ma fi mbër mu daw.
Ah kay, ah kay, sama kanam lépp lépp maa fekkee. Door nga fi mbër mu wan a ginnaaw daw. Njaay Tin door na fi mbër mu këpp.
Waaw.
Booy.
Bu xoolal.
Attention.
Xoolal.
Conseil wu ma la nga jël.
Ñaar dama la koy yëgal.
Waxal.
Kurpeñ la man ak placage, bëre bi màccu nga.
Ah kay.
Doo ma Njaay Tin seetaan naa ko.
Ak a mën a bëre. Ak a mën a bëre. Ak a ñeme entraînement Njaay Tin.
Njaay Tin.
Waaw.
Du dàquma entraîné.
Waaw.
Dàquma bëre.
Waaw.
Dàquma xeex.
Waaw.
Bu duggee ci làmb mu yëngal ma yëngal du feeñ.
Ba ci léegi na jël avance.
Barki alxuraan, bu ko jëlee suba ñu bëre.
Ñeme nga jël avance su Njaay Tin?
Barki Serigne Babacar, bu ñu ko indi woon fii laa la wax, ki ko indi.
Njaay Tin bu bool mbooloo. Non, yow dafa mel ni dañoo déggante woon. May ma tuuti, Bébé Garga. Yow Njaay Tin May non, may ma tuuti.
Rakku Tapha Tine.
Njaay Tin numéro 2 ngay wax wala bébé Njaay Tin wala Njaay Tin junior?
Njaay Tin rakku Tapha Tine. Mais rakku Tapha Tine.
Coow li jeex.
Moom laa la wax.
Njaay Tin rakku Tapha Tine.
Tapha Tine.
Njaay Tin bu bool mbooloo.
Waaw.
Avance am.
Xam nga du ma limal booy yi. Xoolal ay Jacob Balde yi ay tapet la. Ma wax la ko tey. Jacob Balde.
Jacob Balde doomu Ama Baldé.
Waaw, xaw ma doomu Ama Baldé, xaw ma lu mu doon.
Jabaatu Ama Baldé.
Ragal la. Jacob Balde, xam nga lu mu mën? Ah, dunguru, mais du bëre, tapet la, day ruux.
Yaa ngi tooñ.
Waa déglu ma.
Yaa ngi tooñ Bébé Garga.
Waa déglu ma, ma waxaat la kii nu mu tuddati, mbër bi nekk Fass.
Fass. Tuddal turam.
Non, dafa laaj.
Le fantôme.
Non, du mbër bi nekk Fass de, kii laay wax.
Mooy borom mbaat.
Non, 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 du mbër bi nekk Fass, kii laay wax, nu mu tuddati, kii am combat ak kii suñu mbëru parcelle bi. Waaye kii, waaye suñu Ada Fass.
Jaay la.
Ada Fass, ah, Ada Fass ragal la.
Déedéet.
Barki alxuraan, tapet la.
Wóor na Yàlla.
Ada Fass, xoolal. Ñaar waa dégg ma, dañuy waxtaan Seydina.
Ada Fass.
Seydina, Seydina, yow xam nga, xoolal, xamal li nga xam ci mbër yi ma xam.
Xam nga sànq ba tey loo wax dama naan wax nga dëgg.
Waaw, mais Ada Fass moom nga Teg xel la.
May ma tuuti. May ma tuuti. Na nga fi doo ragal, ma ne la loolu mën naa ko.
Xam nga, waaw, xam nga lu Parce que xam nga Day lijjanti ay làmbam.
Ada Fass du teg xel. Ada Fass c'est un technicien hors pair. Ak a mën a bëri.
Xam naa ko, mais day lijjanti Day lijjanti ay làmbam.
Ñaata mbër la fi dugal top 5? Parcelle ñaata yoon la fi dugg daan fii parcelle?
Du génn ci kii de.
Maanaam bu jëlee sa avance du ci génn.
Non, man moom boo yooyu duñ ma jël.
Ah, duñ la jël.
Déedéet, dofuñu.
Dofuñu, duñ jël Bébé Garga.
Xa dërëm dalu leen.
Sànq tudd nga fi Pape Ndoye.
Pape Ndoye moom laa bëgg a
Pape Ndoye, may ma tudd Pape Ndoye moom da nga soxla numéro ma jox la ko. Ngeen gaanoo, dama koy woo ne ko xoolal sama benn boy mi ngi Bébé Garga la tudd.
Déedéet, gaanoo. Soxla ma gaanoo Pape Ndoye de pour la.
Doo bàyyi ma balancé la ko ngeen nekk ay gaan mu lay conseillé.
Bu la neexee nga woo ko léegi, ma wax ko ne ko boo bëggee suba ñu bëre, man damaa bëgg a bëre ak yow.
Gaanoo woo ak Pape Ndoye, da nga pare pour bëre ak moom.
Man du may dox di bëre di bëre di gaanoo ak Pape.
Ñaata yoon la dugg parcelle?
Ñaata yoon? Kan ak kan la fi daan parcelle?
Cheikh na kii serpent bu Rock Énergie.
Waaw.
Ndaraan.
Waaw.
Boo ci di dérapé.
Waaw.
Oninga bu parcelle mbooloo.
Waaw.
3-0 la leen Pape Ndoye dóor.
Ah.
3-0 dafay dugg daan, dugaat fi daan, dugaat fi daan.
Waaw, léegi ma wax la.
Waaw.
Fii mooy terminus bi.
Fi lay yem.
Waaw.
Yow yaa koy yemale.
Wallaahi, fii mooy terminus bi.
Yow yaa koy yemale.
Bu neexee.
Dinaa la xamal benn affaire.
Sama combat maag Pape.
Bébé, may ma tuuti, Bébé Garga, may ma tuuti, gis nga
Sama combat maag Pape Ndoye, promoteur bu ko tëgg, Pape Ndoye bu dee bërekat la, dina bëre ba yéeg ci kaw fii di dox.
Bu dee bërekat la, loolu wax ju yàqu la.
Bu dee xeexkat la.
Pape Ndoye Bërekat la.
Bu dee xeexkat la. Bu ko neexee ñu xeex une heure de temps yoo xamante amul teggi tànk.
Yow mbaa du defet bi mu jëlee ci Jackson.
Man Jackson sax damaa bëgg a bëre moom. Jackson moom nii di.
Booy yow yemoo de.
Jackson mii di teel di.
Non, yow. Garga, yow yemoo de.
La seen naa Seen naa kan ak kan laa fi daan.
Waxal. Ay ndaanaan nga fi daan.
Seen naa man damaa war a bokk, damaa war a bokk.
Ahmed Dem numéro 2 rek daan naa Ahmed Dem numéro 2 rek doy na way.
Waaw, léegi moo ko benn affaire. Bu Ahmed Dem numéro ba may bëreeg moom, seetaan nga combat.
Daanoogul.
Seetaan nga combat bi.
Daanoogul boobu. Mu ngi ci 4 combats 4 victoires doy fa.
Waaw, seetaan nga combat. Gis nga combat bi ni mu mettee.
Gis naa nu mu demee.
Ñooñu la kon ñooñu noonu ma fi tudd nii.
Waaw.
Ala lan lañ ma ëppale? Ma laaj ko question boobu laa
Bu ñu waxantee dëgg rek ay morom ngeen. Bu ñu waxantee dëgg rek neexoon.
Ay xale lañ, n'est-ce pas?
Bu ñu waxantee dëgg rek seen combat bu taxawoon.
Waaw, ay xale lañ, n'est-ce pas? Man xale laa. Lu làmb laaj ñoom dañ koy def. Lu làmb laaj dama koy def.
Mais ma xool benn affaire. Yow yaa fi nekk di zag zag comme ça, mais yow sa ku la woon tey ne la avance su Pape Ndoye mi ngi nii, sa grand frère duñ la bàyyi nga jël. Ñoom Ahmed ak ñoom Petit duñ la bàyyi nga jël.
Barki Serigne Babacar Sy, Ahmed Ndiaye koy jël.
Ahmed mooy jël avance su Pape Ndoye.
Waaw, suñu taw boobu kooku moo koy moo jël, moo récupéré avance.
Est-ce que xam nga Pape Ndoye?
Xam nga bu ko récupéré lu may wax.
May ma tuuti, est-ce que xam nga ni Pape Ndoye ay marto la yor?
Loolu du dara. Loolu du dara.
Dara la ñaata mbër?
Waa léegi
May ma, ñaata mbër la fi doon ñu daanu?
Waa léegi ma wax la.
Ñaata non, may ma tuuti, ñaata mbër la fi doon ñu daanu?
Loolu nga fi wax léegi ci Ndiaye Tine, doon na fi mbër mu daanu.
Dama ko Waaw.
Pape Ndoye doon na fi mbër mu daanu. Ñaata mbër laa fi doon ñu daw?
Wax là aussi je plaide, wax dëgg Yàlla.
Affaire bi du foofu.
Ba ci da nga fas yéene jël avance su Pape Ndoye.
Pape Ndoye, Ndiaye Tine,
Jackson.
Jackson ak ñeneen ah.
Waaw, non, may ma tuuti.
Bari na.
Non, may ma tuuti, yow sama émission doon yomb. Loo mën ci Jackson? Lan nga mën ci Jackson?
Bëre, xeex.
Tey arbitre sifflé woon génn seen diggante.
Barki alxuraan, ma dagg jéng bi yéeg ci.
May ma tuuti, reporter bi ne attention, attention, Bébé Garga à gauche, Jackson à droite. Arbitre bi sifflé na génn seen diggante.
Ma dagg jéng bi yéeg ci kawam.
Yéeg ci kaw kan? Jackson.
Jackson, wallaay damay dox ci kawam.
Loo fay fekk?
Ñu xaw ma li ma liggéey laa xam, damay dox ci kawam ñu xeex bëre.
Sa diggante ak Yàlla, bu arbitre sifflé woon génn sa diggante ak Jackson nga dox ci kaw.
Serigne Babacar Sy, yow xam nga ne sama combat yi ma bëre yëpp amul benn combat bu arbitre sifflé ma taxaw fële di léewtoo jëmale suba.
Est-ce que xam nga ne fi nga naan
Man yebuma sumay supporter. Xam nga tax?
D'accord.
Heure bu ñu ñëwee dañuy teel a ñëw stade.
Waaw, mais yow
5 heures naaj bi tàng trop, kër gi sedd, ñu commencé liw, dama leen di teel a libéré ñu dem.
Mais Garga, yow boo bëggee fay bor bi instant bi sëgam da nga leen ameel bor. Da nga jóge ci defet sa diggante ak Thiatou Walo.
Waaw.
Mais boo bëggee fay bor bi te ngaa jël lu xaw a yem tuuti, boo ma ne ma grand bi nañ ma wutal adversaire bu yem.
Looloo ñu sonal ñun.
Ah, bëggoo loolu.
Xam nga lu tax moo ñu sonal? Gis nga tey ku fi commencé lu yomb ci suuf, boo yéegee ci kaw dajee gaa yi metti ñu wàcce waat la nga delluwaat.
C'est clair.
Da ngay teel a dajee ñi metti.
Dëgg Yàlla.
Boo yéegee ci kaw mu
Bu ñu waxantee dëgg rek laa moom, tu as parfaitement raison. Mais booy boo bëggee fay bor bi, est-ce que boo jaaree ci Jackson di nga fay bor bi?
Ku dul Jackson damay fay bor.
Supporter yi da nga leen di fay
Bor bi bor bi nekkul du lii may wax moo koy fay.
Maanaam bor bi da nga koy fay.
Waaw, mais Wallaahi.
Say supporter dañ leen ameel bor. Da nga fas yéene fay bor bi.
Du suma supporter dong laa ameel bor.
Moo tax ma ne la est-ce que Ñan nga ameel bor? Staff bi.
Staff bi dama leen ameel ngeen di bor.
Te da nga koy fay.
Ci lu wér, incha Allah.
Nga jël lu yem.
Lu yem lan?
Bul xool ci buy ci buy baax.
Waa léegi lan Waa léegi lan moo fi yem?
May ma tuuti, fi nga li nga fi tudd. Cin buy baax la, amul ruq bu sedd.
Léegi yow li ma doon yem.
Du ma la laaj tontu.
Waaw.
De tey yow man maay laaj, yow yaay tontu.
Waa léegi Waaw.
Yaa ngi may dégg. Du ma fi nekk naan la diw sa adversaire la wala diw may sa adversaire.
Mais man maa la wax samay adversaire. Man léegi ñi yem ñooñu nga wax.
Mais su ma sañoon nga xool lu xaw a yem tuuti.
Ñu yem ñooñu nga wax.
Waaw.
Soxlaw ma bëreeg ñu yem parce que man su ma àgg fu ma man bu ma demee bay wut lu yomb ci làmb.
Bu xotteeku ngay wër.
Bu ma demee bay wut lu yomb ci làmb, damay tekki suma ngemb dem.
Ok.
Man bu ma demee bay bëre.
Voilà.
Bu ma demee bay bëre, damaa bëgg a bëre bëre boo xamante bu ñu taxawee ci géew bi tëll tëll, stade bi yëpp jóg, ah ñaari xale yi macha Allah bëri nañ.
Étincelle yi tàkk.
Waaw. Da nga ne Pape Ndoye ay marto la yor.
Ay marto la.
Waaw, pourtant bu xàccee marto dóor, ma xàcc sama marto dóor, ñaari marto yi bu ñu dajee luy génn?
Étincelle.
Jeex na tax.
Dégg naa, dégg naa la bu baax a baax a baax.
Pape Ndoye mbër la, mbër laa. Jackson mbër la, mbër laa. Ndiaye Tine mbër la, mbër laa.
Ak moo leer.
Ëppale wuñu ma dara. Bis bu ñu taxawalee combat bi, ñu dem préparé, ma préparé, ku ci simeeku doo ma yóbbul lu toll nii.
Baax na daal, dégg naa la. Instant bi c'est clair, foofu nga fas yéene dugg. Yoon boobu nga jël.
Foofu laa Waaw.
Instant bi les promoteurs sont avertis, mbër yi ils sont avertis.
Seydina.
Bébé Garga mi ngi seen kaw.
Seydina, yoon la man ma bëri grand combat.
Aka moo jaar, aka moo jaar.
Bëri na fi samay.
Non, sa palmarès.
Waa, Dafa bëri samay morom yoo xamante ñaari combat ñett lañu bëri, ñu jox leen grand combat.
Gis naa ko fi.
Am na wala amul?
Am na, am na.
Mais man yoon la man ñu bëri te barki Serigne Babacar Sy, bu ñu bëree woon bu ma bis bu ma tëggaloon grand combat ci la ñuy xam maay kan.
Ci lañ lay xam.
Waaw.
Ci la ñuy xam kan mooy Bébé Garga.
Barki alxuraan.
Kon les promoteurs sont
Ma limal la, xoolal. Siteu, Ama Baldé, Boy Niang. Barke Rasulillahi, bu ñu leen tegoon fii ñuy tuus, ñu teg ma fii may tuus, ñoom lañ dañ leen fay bàyyi ñoo si daan seen barke Alxuraan. Dàq ñu maa tuus, dàq ñu maa bëre, dàq ñu maa xeex. Xam nga lu ñu ma ëpp? Moyen.
Te moyen bi aussi, yow tamit am na loo xam ne instant bi mi ngi dugg si.
Maa ngi sant Yàlla.
Su ma jumul, ana sa paa bi? Am na benn paa bu la adopté woon rek teg la ci wetam.
Mi ngi fi ba tey.
Mi ngi si jàmm.
Mi ngi ci jàmm, Issa Diop, maa ngi koy Kooku suma papa la.
Mi ngi siy jàpp. Non, xam nga dañuy waxtaan, yow da ngay fàtte, mais man lu ñu waxtaanee dama koy gravé, du ma ko fàtte.
Suma papa la.
Toog nañ nga ne ma paa boobu expliqué wax ci lu rafet.
Suma papa la, mais daf may jàppale bu baax, mais kenn du Bouga ci man.
Bouga.
Bouga seen député.
Fu mu dëkk?
Kenn du moom ci man, mi ngi fii suma wetu kër fii.
Sa député la.
Sama com Bouga Zénith yow.
Ok.
Bouga suma combat yëpp mooy jënd billet yi, kenn du moom.
Da lay jëndal ay bloc.
Mooy jënd bologu billet yi ba pare ne ma boo daanoo, boo daanee, boo ñëwee ñun ñu maay def fenn.
Kon kay les promoteurs sont avertis.
Amadou Fall bu ONAS mi ngi fi.
Da ciy jàpp.
Eh, kooku faalewu leen sax.
Waaw, mais kon le promoteur yi di xaar kon pour démarrer Bébé Garga.
Ak sama commandant, maa ngi koy nuyu bu baax moom tamit.
Monsieur le commandant.
Waaw, Youssou Ndiaye.
Youssou Ndiaye.
Il est à Mbour, je suis avec lui.
Da ciy jàpp.
Yee, kooku suma papa la, moo ma bëggal boppam. Kooku bis bu combat bi taxawee maag Pape Ndoye, Pape Ndoye dina xam ne ëpp may mbokk. Combat boobu damay ñaan Yàlla mu taxaw, parce que bu taxawee suma papa Youssou Ndiaye laa koy.
Wala film bi mi ngi daw sama xel instant bi, Pape Ndoye, Bébé Garga.
Non, déggal ma, combat boobu bu taxawee suma papa Youssou Ndiaye laay may combat boobu. Man damaa war a bëre.
Combat de déclenchement.
Combat de déclenchement, génn dem entraîner ji.
Waaw, surtout nag, surtout.
Déggoo ma.
Génn dem entraîné ji.
Man damaa war a génn dem entraîner bi, ñëw su may grand frère yi nekk ci kaw may ma chance ma bëre ak ñoom.
Looloo jaadu sax, parce que aussi mënoo jeexal say morom.
Déedéet, mënta ne da ngaa mën a dëkk ci bëre bëre.
Non, mënul ne di bëri ci benn catégorie. Di tourner comme ça nii, non, ça ne va
Mënta ne. Man xam nga lu ma bëgg? Bëreeg Tafa Ndiaye Tine, bëreeg Pape Ndoye, bëreeg Jackson, ñëw ci Marley.
Marley bu Guédiawaye.
Waaw.
Capital.
Waaw, bu ma ñëwee ci Marley, pourtant man suma combat maag Budi ñu ngi ko fi doon taxawal.
Yaakaar.
Budi.
Bodi man.
Budi benn waay la bu.
Bodi bu Wally Seck. Bodi bu Sénégal.
Effectivement, non, pas Budi bu Sénégal, Budi bu nekk écurie Grand Yoff. Combat Lac de Guiers 2 bi ak Boy Niang bëri na ci, moo ngeen moom yem orange. Prince moo ko doon, moo ko taxawaloon. Waaw, mais après affaire Covid bee dugg si woon. Ñu ngi ñaan tamit mbas mi jóge fi.
Amiin.
Ba ñun ñu delluwaat.
Surtout gars yi dellu si waat.
Waaw, sonn nañu.
Gars yi kale combat yi, mbër yi commencé bëri.
Wallaay, wallaay, sonn nañu.
Mbër mi, yaa ngi écurie Dóor Dóoraat.
Aha.
Waaw, question bi yow bokkoo ci. Dóor Dóoraat, kan moo fa dàq bëri?
Non.
Sama question dafa leer.